Maam Kumba Lamb Ndooy ànd nag Matuli, Maam Kumba Lamb Ndooy ànd nag Matuli, ñu dem ba leeru géej salaamaaleykum.
Jeexee Suratul Fatih muy 29 aaya. 29 aaya ak juróom-ñeenteel bi moom mooy tàmbalee Muhammad Rasulullah, jëmm bu tedd bi. Yonent yi yëpp Yàlla jaar ñu si bëri, Yàlla jaar na seeni tur. Ñu gën a forcé yonent yi, Yàlla jaar na seeni tur. Aadama mu ne: yaa Aadama uskun anta wa zawjukal janna. Mu ne yow Aadama, dëkkal si ajana ak sa soxna. Naka noonu yaa Ibrahimu aarid an haza, wax na ko. Soo demee yaa Huudu, yaa Saalihu, yaa Muusa, yaa Isa, ñëpp. Mais misaal bi dinañ si dellu, mais Seydina Muhammad la bëgg a wax ne ak ndaw ñu nga xam ne ñoom ñoo ko topp. Kazari axraja shat'ahu fa aadarahu, mu daal di ko dëgëral. Fastawa, mu daal di fastaxlada, mu daal di dëgër. Fa si sabab suuf le istawa, si la taxaw ala suuqihi, si kaw ay dattam wala si kaw ay cosaanam. Lan la bëgg a misaal fii? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu muy woote moom kott la woon, kenn la woon. Mu woote, soxnam daal di ko fekk muy Xadijatu, moom moo njëkk a tuub si jigéen yi. Abubakar daal di ko fekk, moom moo njëkk a tuub si góor yu mot yi. Ali daal di ko topp, Ali moom moo njëkk a tuub si gune yi. Naka noonu Zeyd bun Haritha, ñu ko doon dippee Zeyd bun Muhammad, ginnaaw bu Yàlla dàqee doomu adopté si lañ ko dippee bàyyi mooy Zeyd bun Haritha, mu daal di ko topp si ñu nga xam ne mbay Yàlla lañ woon jamono joojule. Moom kon kenn, mais dafa mel ne ab mbéytee bu nga xam ne bu ma génnee foccam rek, dafa mel ne ab gub bu nga xam ne dafa taxaw rek, dugub yi daal di ko wër, mooy diine bi. Seydina ma moom kon la woon, bu mu woote nekk ñëw nañ fekk jóg, buñ ko fekkee tamit ñu daal di bari, bu ñu baree rek Yàlla daal di leen yokk te du mos a fay mukk ila yawmil qiyaamati. Mu ne yu'jibu, dina yéem mukk, dina yéem lool azurra, mbéykat mi. Lan moo koy yéem? Mooy mbéyteef bi, mooy ku nga doon ji lu baax ngay woote, tàmbaliment bi dana métti, mais nag xam ne yàgg-yàgg dana la yéem te dina yéem ñu nga xam. Mu ne la yaxiida bil kufaar, loolu yëpp ngir yéeféer yi lu ñu yaakaar ne loolu du nekk, loolu day nekk de. Mu ne waadallahu, Yàlla dig na alladina ñoo nga xam ne amanu, ñoom ñoo gëm, minhum wa amilu salihaati, di jëf-jëf yu baax, minhum su ñoom magfiratan, njëggal la leen dig, wa ajran, ak payal bu nga xam ne azim, bu mag a mag, te mooy payal bi àllaaxira. Yàlla nañ fa Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla jox. Si gàttal li moo nekkoon waxtaan bi, ñu ngi jéggalu lool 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 si guddal bi, mais nag li si kanam rawul bët. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf te bu leen wàccagum.
Dañuy ñëw jox.
Gannaaw Omar nekkul fi, da ngay def comme ça déclaration si kaw gi, woo gars yi ñu gàmm comme ça suñu demee.
Medina Baye la doon jàngale. Waaye suñu waajur bi da ko fekkoon foofu, jox ko Cheikh Mouhidine, ne kii bu jógee école ba yow dee koo jàngal moom dong, di ko jox ay xaalis yu bëree bëri, ba kooku daal di ko ñaanal: yàlla na sa doom bi nekk borom xam-xam, yàlla na say doom yëpp nekk borom xam-xam, yàlla say doom yëpp nekk ay waliyu. Ne kooku da doon kontaan bay wax loolu la. Nee nañ sax xam-xamu Cheikh Mouhidine si jëmm jooju la jógee. Waaye nag loolu yëpp si sonn waajur bi. Dina jógee foofu dem jàng si réewu arab yi, ba Yàlla may ko lu mu ko may, mu indi diplôme bu nekk, ñëw toogal si wetu waajur bi, daal di nekk ak waajur bi ba waajur ba mu faatoo 1999, si la jëlee xilaaf bi tamit.
Dëkk bi ngir ndemal. Jërë ngeen jëf te bu leen wàccagum. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw, kon ba léegi dañu jox Cheikh Kaka aussi moom mu tàggatoo ak internet yu Thiaroye TV.
Waaw, am naa koy ay kàddu ngërëm ak sant rek seen liggéey bu rafet. Ba tax na di leen war suñu kontaan bu baax a baax, kontaan nañ bu baax a baax seen jotaay bi, di ko safoo lool, di leen gërëm si bu baax a baax a baax, di leen sant sant bi gën a kawe si sant yi. Di leen ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla gën a taxaw, Yàlla defal na tawfiq ak taysiir. Li ngeen sumb yàlla na Yàlla ànd, li ngeen jéem yàlla si Yàlla ànd, Yàlla musal si seytaane, yokk télé bu baax a baax, gën ko def télé yi gën a mag si télé bi, incha Allah. Asalaamaaleykum.
Waaw, kon mbokku internet yu Thiaroye TV, ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Sagne Bambara, nekk ci région de Kaolack, bokk ci commune bi nga xam ne moom mooy Diya. Mais sans plus tarder aussi di nuyu ki nga xam ne moom mooy borom Thiaroye TV di Junior Gueye, di ko ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla na mébétam gën a kawe. Mais aussi di nuyu waa Thiaroye yëpp. Mais sans plus tarder aussi duñ wax te duñ jaale ki nga xam ne barke démb ñu ngi woon sa dëj boobu di Xaaye Gueye, nekk membre politique APR bu mag. Mais gis nañu collaboration ak ki nga xam ne moom mooy DG bi nga xam ne moom mooy Thiaroye TV. Amoon ay mébét, amoon ay yéene si Thiaroye, mais Yàlla jël ko, di ko ñaanal Yàlla dee nekk noflaayam. Dëkk bi nga xam ne moom lañ ko denc muy Touba Mbacké, Yàlla na suuf sedd si kawam. Mais du nuyu mboolem njabootu Cheikh Alpha Xama ba tey fi nga xam ne mooy Sagne Bambara, suñu waajur di Cheikh Abdoul Khadir, di ko ñaanal Yàlla na xilaafa gi yàgg si kawam, waaye mboolem ak ay rakkam. Di nuyu ki nga xam ne moom mooy Seydina Bala, nekk ba Tamba, mais Dañul à chaque fois di koron ak ñun, di waxtaan ak ñun ngir bés mun a taar, mun a yemb. Mais ak Seydina Moulay ak ki nga xam ne moom mooy Omar Khalid, ñu ngi koy nuyu baax, di nuyu aussi ki nga xam ne moom mooy Tajdine, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, parce que gis nañu xalaatam lépp. À chaque fois ñu ngi waxtaan, di ñu soññ, di ñu doole, di ñu ñemel. Mais du nuyu aussi Duudu ak ki nga xam ne moom mooy Alaaji, du nuyu sama cameraman bi.
Moom mooy nii ñeenti yoon la ñëw si suratu Ali Imrana, te fu muy ne wa ma Muhammadun illa rasul. Ñaareel bi si suratul Ahzab, mu ne maa kaana Muhammadun aba ahadin. Ñetteel bi si suratu Muhammad si jëm boobu ñu ko dippee suratul Qital, mu ne walladina yattabiuna ma unzila ala Muhammadin. Ñeenteel bi mooy Muhammadu Rasulullah. Mais fu mu koy wooyee day na ne ayuha nabi, ya ayuha rasul, rasulullahi, Abdullahi. Kon lii mooy wone ne Yàlla ku safoo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Moo tax saar bii mu ngi jeexee kaddu yoon mu ne Muhammad, Muhammad, ku ñuy tuddee Muhammad, rasulullahi, ndawal Yàlla la. Nee leen sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam nee na albaxiilu man dhukirtu indahu lam yusalli alayhi. Mu ne ku nay may jëmm bu nga xam ne dañuy tudd sama tuur si wetam te du julli si man. Kon fu ngeen déggee baatam, moo xam yéen a ngi julli wala yéen a ngi julliwu leen, yaa ngi si biti, yaa ngi si duus bi, foo munta nekk, soo déggee turam ne ko sallallahu alayhi wa sallam, fu nekk nga koy mën a tuddee. Moo tax waa ji buñ koy laajee mu ne damay julli te du ma jàpp. Ñu naan loolu rëy na di. Ñu ne man Seydina saa moo déggee turam wala man damay nekk di julli si moom, te fu ma jullee si moom, yenn saa yi damay julli si moom te du ma nekk ak jàpp, te julli boobu wér na. Mu ne rasulullahi ndaw Yàlla la, walladina ñu nga xam ne maahu ñu ngi ànd ak moom, ashiddaaw ñu tar lañ, alal kuffaari si kaw yéeféer yi. Seydina Muhammad ak ñu ma àndal mooy sahaaba yi. Xoolal Ari ca Badran, xoolal Umar si njàmbaar bi, Aboubacar bi si nangal Yàlla, Ousmane bi si dépasse yu bari yi, ñëpp ñu ngi ànd ak moom ngir jàppale ko si yoonab Yàlla bi. Mu ne walladina ñu nga xam ne maahu ñu ngi ànd ak Seydina Muhammad, ñu ñu tudd ak ñu ñu tuddul yëpp, mooy 100,000 sahaaba, 20,000 sahaaba, 4000 sahaaba, comme li muy yonent yi. Loolu la Yàlla dénk Seydina Muhammad. Mu ne ñooñu de ashiddaaw ñu tar lañ alal kuffar si kaw yéeféer yi. Yéeféer yi du ngeen may dara, du ñu toroxal yéeféer yi wala yéeféer yi ñu leen di génnee si humanité, si nité, déedéet. Mais yéeféer yi lu ñu bëgg loolu lañ ne du nangu, ne suñu seen diine bi du fi wéy, dégg bi du fi wéy, sàngara bi, caaxaan bi, fecc bi, ndaga bi dafiy wéy, déedéet. Mu ne yooyu duñ leen ko may. Ñun dañuy taxaw nekk si Yàlla, te képp ku nga xam ne rek da ngay ànd ak ñun di ngeen taxaw si kanamam. Ruhamaaw, waaye na ñoom nag soo leen gisee ruhamaaw ñu am yërmande lañ baynahum seen diggante. Ne taraahum da nga leen di gis rukkaan, dañuy nekk di rukon rek, mooy dañuy nekk si julli rek, te julli day àndal rukon. Sujadan ñin dañuy nekk si ñuy sujud lañ. Rukkaan moom mooy jamu raakib, raaki. Ar raakib mooy ka aji sujud. Ar raakib moom mooy singulier bi, pluriel bi mooy rukka, mais ñuy way ruko. Sujjadan, saajid mooy kuy aji sujud, singulier bi mooy saajid, pluriel bi mooy sujjat. Mooy mu ne ñu waaye nag seen ruku yi ak seen sujud yooyu le newul ne dañ koy def ngir ngistal. Yabtaxuna ñoom dañuy faggu fadlan ngëneel min la boo ko si Yàlla wa ridwaan ak ay ngëneel. Kon day woon ne ñoom seen julli yooyu le, seen woor yooyu le, seen jëf yooyu le, ngistal newu si de, ngëneel Yàlla lañ siy sakku ak ngir mande Yàlla. Mu ne siimaahum seeni melokaan, siimaahum seeni mandarga, fi wujuhim aji nekk la seeni xar kanam yi. Mu ne soo gisee seen xanam rek, kanam rek, da nga xam ne kii góor Yàlla bu mot sëkk la, si kerse bi, si jom bi, si teey bi, si nangul Yàlla. Lépp lu nga xam ne ay qualité la doomu aadama da koy qualité woo ngir nekk jëmm doomu aadama, nekk ko safoo borom bi le, nekk ko safoo doomu aadama yi ñu baax yi. Mu ne qualité boobu da nga koy gis si ñoom. Mais ñenn ñi dañuy yaakaar ne aaya boobu mooy ñuul ñuul boobu ngay gis si jéey jullikat yi.
Waxal si benn micro bi.
Waxal,
waxal. Bu zone bi, bu zone bi.
Allah. Gannaaw bu ñu sante Yàlla encore, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, awa di nuyuwaat mbokku jullit yi, mbokku àddina bi, mbokku ñi nga xamante ne ñoom ñoo teew fii ci barab bi, di mbokku Sagne Bambara ak mbokku Thiaroye TV. Awa di leen yëgal rek ci ndigalu xalifa Abdul Qadir Jilaani, jëmm ji nga xamante ne moo wuutu awa Cheikh Mouhidine ci xalifa bi, di suñu xalifa, di suñu papa, di suñu lépp. Mooy jëmm ji nga xamante ne moo fi wuutu Maolana Cheikh Alpha Samba mu mag ak Maolana Cheikh Alpha Hamma di suñu wayjur, ak Cheikh Mouhidine di suñu mag, di suñu lépp. Awa ci ndigalam ñu ngi woote mboolem Taalibe yi, mboolem taalibe yi, mboolem jullit yi, ñu ngi woote waa kër Cheikh Ahmad Bamba, ñu ngi leen di woo ci gàmm gi. Di woo suñu sëriñ di Maodo Malick, di waa kër Maodo Malick, ñu ngi leen di woo ci gàmm gi. Di woote njabootu Maolana Cheikh Ibrahim Niass ci Kaolack, ñu ngi leen di woote ci gàmm gi. Ñu ngi woote suñu mbokk Laayeen yi, di woo suñu mbokk awa njabootu Omarul Fuuti, ñu ngi leen di woo ci gàmm gi. Ñu ci gàttal daal, ñu ngi woo mbooleem awa kër Serigne Sénégal, ñu ngi leen di woo ci gàmmu gi. Di leen wax ne awa ñu ngi leen di woo ci gàmm bi nga xamante ne chaque at dañ koy taxawee fii ci Sagne Bambara, awa di dëkk bu nga xamante ne awa dañ ko ràññee ci diine islam, ci rawatina awa ci bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi woote mbooleem woo jullit yi ak mboolem umma islam yi, ñu ngi leen di woote ci bés bi nga xamante ne chaque at dañ koy màggal fii ci Sagne Bambara. Kon xam naa foofu la ñuy yemale kàddu gi, incha Allah. Naa dañ koy jox awa Mouhamed Kagoy Diallo, awa mu am wa mu waxtaan ak ñun ci kii kan mooy Maolana Cheikh Alpha Samba, awa nan la jógee Mali ba ñëw fii ci Sagne Bambara. Kon bisimilah Mouhamed, falyatafaddal mashkura.
Maam Kumba.